Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum mbokk yi ñuy teewlu, ñoo ngi leen nuyuwaat baax a baax, da leen siyaare lu bëree bëri, di ñaanal bu baax way tawat yi, yàlla na leen Yàlla may tan. Képp ku am aajo bu la jaaxal, Yàlla na la ci Yàlla defal ndam, incha Allah. Tey na sax si siiru boobu la ñuy ñëw. Waaw, yi nga xamante ni baax na lool si aajo moom daal. Waaye nag 9 jours lañ koy def, waaye suuru dimanche nga koy commencé. Bis bu nekk am na looy wirda. Waaw, di ko def ba dimanche bi dellusiwaat, ba lundi bi ñëwaat, 9 jours lay doon. Kii xajul si aajo sax, ni ñu ko mën a waxee, lu rëy rëy la nag. Dañoo xam njëriñam fu mu toll, moo tax ñu ne xaaral ñu indi ko baaxee leen ko. Waaye fii la yem. Musalas bi nii, fii ngay def li nga soxla. Bu dee ay xar, sàmmkat nga, ay xar yitteel la, def ko fii. Bu dee ay fas moo la soxla, bindal fii. Ay nag, xar, bëy. Bu dee alal moo la soxla, bind ko fii. Walla xoolal li la yitteel rek, nga bëgg cee am lu baree bari daal, wala liggéey bi ngay liggéey neex na la, nga bëgg see yokk, defal fii sa aajo. Waaw, lii ñu ngi wax ne weer wu nekk def ko, boo ko mënee def benn yoon. Waaw, ndax lii yaakaar naa ni ma ko jëlee nii, yaakaar naa dina leer. Waaw, dama ko bëgg a jël bu baax, ku ko mën a jël photocopier ko, weer wu ne nga def ko, ndax lii xajul si aajo. Képp ku ko def danañ ko jël ba mu gën a leer. Waaw, comme nii ma ko jëlee nii daal, c'est que njëriñam dañoo xam, maanaam mënee su ko wax, waaye daal képp ku ko def, yow yaay gisal sa bopp li nga ci bëgg di nga ko am, parce que xam nañ li bu baax. Waaw, xam nañ lii mooy lan. Waaw, ni ma ko mën a waxee rek, 9 jours lañ koy def, bis bu nekk am na loo war a wérd. Léegi moom la ñuy leeral nii. Waaw, ay siiru la yu doy waar. Léegi da ngay commencer dimanche. Léegi bu ko defee nag, léegi musalas bi da nga koy def téere bu ndaw, def ko sa suufu sajaada. Waaw, sa suufu sajaada danga ciy def sajaada ba pare toog lii di wird. Heure booy wird rek, jëla téere bi def sa suufu sajaada. Boo paree nga dencaat, ëllëg booy wirdewaat indiwaat, di ko def noonu ba 9 jours yi mat. Weer wu ne nga def ko benn yoon, nga xool. Lii lu doy waar la, lu garaaw la. Léegi dimanche da ngay ñëw, mu ngi nii, yow ma lax di gis ngeen ko, bas baaw biddi biddi kaw ruusi. Xanaa gis ngeen ko, leer na. 111 nga koy wird, boo paree nga teg ci ay rosin 333. Dimanche jàll na. Lundi nga ñëwaat, bas baaw biddi biddi kaw rosin, kaw rosi, waaw, 222, gis ngeen ko. Boo paree nga teg ci bay rosin 333. Lundi passé na. Yow ma salasaay, gis ngeen ko, mooy mardi. Ñëwaat, bas baaxu biddi biddi kaw rosi 333, mardi. Ba pare jay rosin moom it 333. Yow ma larbaxi arbaxi mooy mercredi. Nga ñëwaat nga ne bas baaxu biddi biddi kaw rosi 444. Boo paree day rosin 333, mooy àllarba. Yaakaar naa ne ni ma ko jëlee leer na tey, da ngeen comprendre bu baax li ma wax. Lii muy ni xaju si aajo. Léegi ñu continuer. Alxames, yow ma alxames yi mooy jeudi. Nga ñëwaat nga ne bas baaxu, gis ngeen ko, bas baaxu biddi biddi kaw rosi 555, moom nga koy wérd. Boo paree nga teg si xay rosin 333. Alxames, jeudi passé na de. Nga ñëwaat yow mal jumaa, bisu jumaa bu jotee, yow mooy àjjuma, nga ne bas baaw biddi biddi kaw rosi 666, moom nga koy wérd. Boo paree nga teg si li way rosin 333. Nga ñëwaat yowmal sabti, mooy samedi, bas baaw biddi biddi kaw rosi 777, moom nga koy wérd. Boo paree nga teg si li say rosin 333. Samedi jàll na. Xam nga dimanche nga commencé waatoon, dimanche nga commencé woon, léegi dimanche ñëwaat na.
Yow ma lax di gis ngeen ko, c'est que dama leen woon lii 9 jours la. Waaw, ndax gisaan nga yow ma lax di mooy bisu dimanche, bas ba bidd bi di kaw rosi. Waaw, lim bi nga koy wirde 888 moom nga koy wirde, hay rosin 333. Nga ñëwaat lundi, mooy altine, ñëwaat na de, bas baaw bidd bi di kaw rosi 999, tay rosin 333. Léegi boo defee bi si jeex na. Léegi boo calculé lii 9 jours la, xoolal: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 jours. Moo tax man lii 9 jours lañ koy wirde, jour bu nekk ak li nga war a wirde. Yaakaar naa moo ko waxee leer na. Léegi boo paree si neuvième jour ba nag, ñaan gi nga koy tëjee, ñaan gi moo nekk nii. Léegi ma jaar si comme dinaa ko jël ba mu leer, bu ko defee ngeen comprendre ko. Mooy allahumma ya rabbi habli jamihi asnaafi amwaali fiddati wa darahim min hendi rijaali wa nisaa'i fi kulli waxtin. Gis ngeen ko, wa saxatin alwahan alwahal alxajal alxajal saxatan saxatan. Gis ngeen ko, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa taqda lana biha min jamiil xaajati sabha maraat. Ñaan gi juróom-ñaari yoon suurul lundi bu mujj ba, muy neuvième jour ba, ñaan gi juróom-ñaari yoon nga koy jàng. Gis ngeen ko, pare nga julli si yonent bi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallama tasliman. Intaha. Gis nga, jeex na, fii la yem. Léegi fekk xawaatim bi bind nga ko pare ba def sa aajo ni ma la ko waxee. Gis ngeen ko ci ginnaaw paas bi, fii amul dara. Kon yaakaar naa gis ngeen ne fii la yem. Waaw, mu ngi nii, lii daal mu ngi nii. Yaakaar naa ne bu ngeen gisee, bu ngeen xoolee baax, da ngeen xam ne lii lu wér la. Waaw, bu ngeen xoolee da ngeen xam ne lii lu wér, lii xajut ci aajo. Loo ko moom daal ni ma la ko waxee sànq, loo ci bëgg di nga ko am. Mu ngi noonu. Kon bu ko defee lii leen fi indi woon, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.